Li nga wax dafa am solo, muy mbirum koppar, mais duma tudd koppar parce que ku wax mobilisation des milliards du lu fi gan, ndax tey dafa nekk màggalu Serigne Modou Moustapha Mbacké Daaru Xuddoos, te ku ne Daaru Xuddoos ne Bougane Gueye Dany. Fii ñu toog ak fële immeuble Serigne Mbacké Soxna Lo ak fii Abdoul Fattah, Daaru Xuddoos la. May ndokkeel ñi bokk Daaru Xuddoos ñëpp. Ñun nag Bàcc Gajaga moo ñu boole Daaru Xuddoos. Serigne Abdou Fatah Mbacké ñun la mujjee recevoir ci màggal gi ci topp ci la dem. Muy dalal njabootu Baye Bàcc, maa ngi toog. Xam nga buur bu sol baxa day rafet. Keroog baxa bu rafet la sol. Ngar mi ak buur ku ko àndal boo solee baxa day rafet. Barki démb maa ngi koy wax soxna Ayda Kan, surtout asukan Marème Salbe mu sëñ Abdou Sy Al Amin, ma ne ko ziar baxa, sa photo yi nga sol baxa yépp rafet, ndax buur bu solee baxa day rafet, parce que buur day taaru. Looloo tax Bougane jantal, boo ko gisee, boo gisee Bàcc Gajaga gis Badara Gajaga, comme loolu crime la léegi, terrorisme la léegi. Jantal, taaru, barkeel, ngar mi terrorisme la, crime la, atteinte à la sûreté de l'État la, ndax dañoo nekk ci reñ boo xam ni doon fi ngar mi crime la. May màggal ñëpp nag ci Daaru Xuddoos, jël suñu màggal yëpp teg ko ci loxo Serigne Moustapha, taawu Serigne Abdou Fatah, nga xam ne njabootu Baye Bàcc bi mu fi jógee kóllëre gi moom la ñu dem jébbal ko, njébbal gi moom la ñu dem jébbal ko. Kër sëñ Abdou Fatah suñu néega nga fa jàkkaarloog néegu Jiboka ak néegu Aminata Tall. Màggal bu jot ñu teg te Badara nag heure bii ak heure màggal da doon def camion yëpp ci ay nag. Après bu ñuy vérifier enquête yi nañu demaale xoolaale période màggal, ndax ci la daan yëpp ay nag def ni baayam daan def. Li nga xam ne moom la xam ci Serigne Mbacke Soxna Lo, xam ko ci Serigne Cheikh Gaynde Fatma. Di wax Bougane nag gis nañ taxawaayam, ndax kër gii ñu taxaw Abdou Fatah la tudd, bële Serigne Mbacke Soxna Lo. Kon waa Daaru Xuddoos fa la ñu bokk. Partenariat public privé Serigne Modou Moustapha moo ko fi njëkk a def, bi muy yokk, bi muy jëlee raay bi Jurbel di ko yóbbu Touba, kooku njëkk a def partenariat public public. Bu ñuy wax économie tey, waa toog muy dox, sëriñ soosu ñu ko tuddee woon, ñi leen ko tuddee tey di doog a bees, doon ay taalibe yu bees. Tey màggal yaa ngi continuer, gàmmu yaa ngi continuer, ashura yaa ngi continuer, waaye économie dëkk bee ngi taxaw, ndax loxo yi ko yor ñoo àndul ak barke. Mag ñi ku leen respecté wul doo am barke. Balaa may dugg ci loolu, université waxoon naa leen ni étudiants yi dañuy woote suñu xadara bu ab naaw, ànd ko ci coordination Fata. Étudiants yi nag bu ñuy woote xadara ak élèves yi, faw ñu yëgal ko Sénégal yépp. Guddi àjjuma bi la ñuy tàmbali, te Madiama Fall professeur dana fa waxtaan ak ay panel. Di woo àjjuma nag ñépp, kilifa yépp ñu ànd accompagner ab naawu étudiants yi fii ci université ci terrain bi. Guddi àjjuma bi ñu ngi koy defee place Omar Pène, di ci woo ñépp. Xam nga lu xew ci lii ñuy wax ci économie bi, da ngeen di fàtte ñoom xamoon nañ ko de. Lan moo waral contre-feu bi? Mais xamoon na lii, moo tax bërki démb ma ne leen suñu yoon nekku si, bu leen ci dugg, parce que bi muy indi lii xamoon na ko, parce que échec bi leer na, ñàkk mën bi leer na, incompétence bi leer na, waaye plan de victimisation ak créer un autre débat ba faf dal ci laalaake muy mbirum Badara bi, mu ëpp leen doole, mu anticiper, provoquer Diomaye Sonko bi, dualité bi. Ay boobu lii lañ doon camoufler. Bor yi du taxaw, du jeex, day continuer, parce que jamono juñ toll nii Sénégal ñëpp ko bëgg a lebal. Xam nga lu tax ñëpp bëgg ko lebal? Mooy moo tax ku koy lebal say intérêt day yokk, ndax da nga ciy gagné. Léegi Sénégal dafa mujj nekk fonds de commerce, parce que Sénégal adduna bi yëpp gis nañu ni Khadim Ba ak li mu liggéey Locafrique ak milliards yi mu investir Sénégal mu ngi ci kaso bi. Samuel Sarr, centrale bu mujj bi, ak huit chefs d'État yi adduna bi yëpp di ko woo muy def montage financier, bu mu génnee dañ koo def contrôle judiciaire ne ko bul bouger. Waa léegi waxaat ma keneen, Dan Sarr, nga déggaat fa keneen ñan waat ci ay investisseurs, ñaata lañ fa téye?
Ba léegi dama wax ne la économie Sénégal mu Promoteur immobilier yi, inspecteur impôt yi, waa ñoom ñoo yeewu ne du ñu gouverner ak ay milliardaires, jël cadre yi, jël ponkal yooyu.
Promoteur immobilier yi.
Dama ne ne serait-ce que Tahirou Sarr rek laa wax. Tahirou Sarr fii ci Europe, Afrique, Amérique, ñëpp xamoon ko ci liggéey bi muy liggéey. Waa Tahirou Sarr mi nga xam ne nee na la damay cautionner lii, continuer sama liggéey, nga téye Tahirou Sarr te mu nekk ci kaso bi ba léegi di def barke, di def mbaax, di toppatoo gàmmu yi, di toppatoo ziyaar yi. Waaw, boo téyee ñooñu ba pare génn dem bitim réew, dem Côte d'Ivoire, mais adduna yëpp ñoo naan Sénégal tëj nañ seen opérateur économique yëpp, tëj nañ seen champion yëpp, tëj nañu seen leen yëpp. Kon Sénégal fu muy laaj ci marché financier nañ jóg. Mais Sénégal dañu xam ne dafa wow, dañu xam ne ci crise la ñu nekk, dañu xam ne FMI banque nay loxo, moo tax ñëpp sawar ñoo lebal, parce que boo nu lebalee, booy fay da ngay fay triple bi. Moo tax ñoom ñëpp daw wut ci Sénégal, parce que dañu xam ne ni jamono jiñ toll nii, ñi fi nekk leb consommer la ñu mën, mais mënuñu leb investir. Parce que yéen gis ngeen rapport d'exécution budgétaire bi, lan moo taxoon mu yéex? Bi rapport d'exécution budgétaire bi génnee, investissement ñaata la def? 2 milliards. Investissement 2 milliards. Li génn yépp ci xaalis fu mu dem? Ci fonctionnement. Waaw, léegi te fi may wax ak yow nii, waa ji daf doon préparer ci communication am la mu wax dinaa indi benn plan de redressement. Waaw, mais Bougane posé woon na question ministre de l'Économie et des Finances Abdourahmane Sarr, ne ko indil plan de relance gaaw buy sauver Sénégal. Ñu toogaat ba mu yàgg, avant boobu ñu ne leen ñii ñu ngi ci ajustement, dañ koy bañ. Waaye pour waajal ko nag, il fallait que mu créer plan de victimisation, ñu créer beneen coow. Moo tax man ñoom ñaar benn lañu, dañoo jiboo, parce que waxtu wi président choisir wax ak askan wi pour recevoir benn conclusion dialogue boo xam ne dialogue ba ay dissensus moo fa am, amul ay consensus. Kon nu mu doon doyee dialogue boobu? Ba mu waxee ba pare, dégg ngeen mu ne réforme yi suba lañ koy yóbbu assemblée. Yow mu leer la ne waa ji nee na moom chef majorité bi, kon réforme du am. Kon heure la wax la bëggoon jàkkaarloog ñoom, moytu leen, parce que débat bi dafa am fu mu tolloon. Pape Malick Ndour yóbbu ko fa. Pape Malick Ndour rek moo comprendre démb bi coow li di bari di bari, mu génneewaat dabbaat le débat économique, parce que dafa am fu débat économique bi tolloon. Keroog bi ñu nee contre dialogue, ñoom looloo dal Jibi Ndiaye ba tax mu nekk ci kaso bi, parce que baaluñu ko loolu. Waa Nouveau Front baaluñu leen loolu, parce que ca jour boobu la ñu wax ni Sénégal léegi ma ngay dem Mali, ma ngay dem Côte d'Ivoire pour lebi ak Guinée Bissau. Jour boobu ca contre dialogue bu la jóg, parce que dañ ne leen woon woo leen ñu ci dialogue économique. Bougane loolu la waxoon. Ñun ñu indi débat économique, Pape Malick Ndour ñëw, boroom xam-xam yi ñëw, ñu poser le débat. Ba ñu poser le débat bi, rapport d'exécution budgétaire bi si lañ leen tànc ci miir bi ba rapport d'exécution budgétaire bi génn. Bi rapport d'exécution budgétaire bi génnee, Sénégalais yëpp yëg ni 2 milliards moom lañ def ci investissement, yëg ni beneen xaalis bi fa yëpp consommation. Foofu la Bachir génn di laaj la bonne nouvelle te joxuñu ko nouvelle bi. Moment boobu ñoom ñu ngay ut 9 milliards pour jënd ay 4x4 ay député. Boobu budget assemblée yokku na 2 milliards fonctionnement. Lan la assemblée def bilan? Lan la voté ci lu jëm ci askan wi, à part dindi mbalaanu Barthélémy Dias, à part mise en accusation, à part loi interprétative boo xam ne ni loi amnistie lañ doon xaar? Kon assemblée li mu fonctionné yëpp, amul benn bilan bu mu def bu jëm ci askan wi. Ci diggante bi amul rationalisation des dépenses. Waa débat économique bi tolloon na foofu. Hamidou Anne ak Pape Malick Ndour yóbbu leen ci débat wu dette cachée bi. Dette cachée bi dem nañ ba bëggatuñ ci wax parce que échec nañ ci. FMI di leen laaj rapport, ñëwaguñu. Ñu dem ba benn moment ñëpp jóg, boroom xam-xam yi ma daana kan ñëpp ñëw, Hamidou Thiaw, talent yi génn. Ma ne leen bëgguñu intelligence économique boo xam ne day am ci débat, bëgguñu une opposition intelligente. Waa ji stratégie si la ne xaaral ma provoqué, bëggoon yàq, xaaral ma provoqué, ñu jël Badara ci benn temps. Ba ñu jëlee Badara, Sénégal yëpp wuy si Badara. Bi ñuy bëgg a wàccee contre-feu bi, si lañ ne nañu jaare nag enchaîné waale lii, def ko problème mu victimisation, parce que indil Diomaye, indil Sonko, après El Malick fële fële créé beneen troisième voie. Ñu ne indil Diomaye, indil Sonko, suba ñu ne indil El Malick. Bu ko defee opposition bi nga xam ne du ñu réfléchir, opposition bi nga xam ne ñoom parfois lu ne tekk rek ñu daw def seen actualité Ousmane Sonko ñu nekk fa. Mais dama ne dette bi, parce que Ousmane dane ki ma joteel, li ma joteeg moom mooy ñoom ñaari xarit lañu, dañoo tëju di waxtaan. Benn moment waa ji rocceeku dem di wax ak ñeneen, bàyyi ko fa dem di wax ak système bi. Kon ñoom ñaar la. Waaye ci biir waxtaan bi waxu leen ni redressement nangam, damaa war a supprimer tel, damaa war a yóbbu loi tel, damaa war a supprimer lii, dama war a supprimer fonds politique. Waxuñu loolu de.
Waaw, léegi débat boobu ñu bëgg a nëbbal dette yi day takkaloo. Sénégal léegi dañu war ministère de la dette, parce que fii ñu jëm nii, lan mooy sauver réew mi lu dul ay dette? Parce que investisseurs yi war a liggéey réew mi, borom barke yi war a liggéey réew mi, borom teraanga yi war a liggéey réew mi, ñoom teg nañ leen benn bërëb. Ñi am carnet d'adresse bi, ñi am influence bi, teg nañ leen benn bërëb. Macky Sall mi leen waroon dimbali, am influence internationale bi, yàq nañu deram ba mënuñu koo seeti tàllal ko loxo. Amuñu link. Li xale ba di wax Pikine, seen link jeex na, mosuñoo am link. Léegi ñu bëgg la indi la débat économique bi opposition bi tegoon fii tànk. Lu tax ñuy teggi seen tànk? Mais nañu ñëw justifier ñu lan moo tax boobu ba léegi mënuñoo bàyyi Bachir Fofana. Parce que bonne nouvelle du ñëw, parce que faw ñu xam 9 milliards yi, kan moo jënd oto yooyu. Lan moo tax ñu yóbbu Badara Gadiaga? Badara Gadiaga moo leen waxoon kenn du muñ, parce que dañ ñoo jaay muñ leen. Badara ne leen kenn du muñ, mënuñu muñ, ngeen di takki ñaareel, di ngénte, ñii di uti yeneen yoon, du ñu muñ. Badara moo leen waxoon li ñu amit loo bëggoon jaay que dette bu nekk 900 000 mu teggil leen ko. Waaye léegi vendredi Numbelaan ak jàkkaarloo ñooy leeral Sénégalais yi économie bi fu mu toll. Léegi ñu ne nañu kase dynamique boobu, moo tax mu jóg ne ñaar ñii samay noonu lañu, ñaari appareil, parce que foofu la ñuy dégloo.
Mais débat économique bi aussi, Abdoulaye.
Li may bañ mooy le débat économique. Gis nga tey ni ngeen ko indee yéen ci thème bi. Xam nga démb def nañu façon fête bu ne ak xew-xew bu ne, indi nañu coow bu nekk, ñii naan kii fii la ñu féete, ñee taalaat seen live yi. Pape Alé Niang génnu fi bërki démb, bëgg a yokk xar mi karaw, gars yi ne ko déedéet, taluñu la, Badara Gadiaga la ñu tal ak ñoom Abdou Nguer ak ñooñu. Abdou Nguer moom moo leeral Cour des comptes. Waaw, ana rapport Cour des comptes? Déggati ngeen ñu wax ci? Déggati ngeen ñu naan faux chiffre? Déggati ngeen ñu wax ci débat boobu? Léegi loolu yëpp pour fay ko nag moo tax ñu indil ñu leen. Moo tax mu bëgg économiste yi, boroom xam-xam yi, parti politique yi, ñiy uti pouvoir, nañu bàyyee gars yi seen plan de victimisation ak seen stratégie politique bi ñu bëgg a jël pour fàtteloo nit ñi débat bi, bëgg a créer seen biir opposition te wax ci dette bi. Na ci question yi ASER bi ñu wax ko, parce que problème mu ASER bi mu ngi fi ba tey. Banque yaa ngi laaj, Santander a ngi laaj.
Très bien.
Problème mu ONAS bi ñu ngi laaj ba tey. Banque yaa ngi laaj, yaa ngi yeneen rapport yi ñu ngi laaj. Problème mu 5 milliards yi ñu séddale combattants yi, fan la jóge ak kan moo leen àtte? Ñu ngi koy laaj ba tey. Ñu ngi laaj 10 000 milliards yooyu ñu wax, fan lañ jóge? Waa dette yii ñëw bees nii, fan lay jóge ak ñan ñoo ñu koy jox? Question boobu, opposants yi seen débat bu leen ko wàcc. Kon thématique bii ngeen jël tey neex na ma trop, parce que tey nekku leen fële ci coow lële. Donc pour man, Sénégal dette yi day continuer, parce que adduna bi ñoo daw ne ku lebal Sénégal jamono jii fii ak ay at da ngay bari xaalis, parce que dëkk baa wow te waa dëkk ba yàq nañ deru dëkk ba ba kenn mënatu leen lebal. FMI ngi xaar, keneen a ngi xaar, te seeni investisseurs ñu ngi ci kaso.
Mais man nag jàpp naa ne. Man jàpp naa ne lépp lebu ji xaalis si régime boo xamante ne Pastef moo nekk au pouvoir, gàcce la si bëpp militant Pastef. Déception la tey si Pastef ñuy wax ne Sénégal mi ngi lebu ji li nga xamante ne mooy xaalis pour mën a financer li nga xamante ne mooy économie woom, parce que bul fàtte ne lu ne lañ ñu jaayoon.